Internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di rafetlu saa su nekk ànd bi ngeen ànd ak ñun ci suñu différentes plateformes. Donc nag tey ñu dikkaat ak yéen ci yeneen information yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ñeel nag acteur de cinéma yi ak ñi nga xamante ne mooy la maison de production bu ñuy wuyoo ci turu Marodi. Marodi nag xam nañ ne lii di série Adja ñoom ñoo koy produire, waaye rek mu doon série bi nga xamante ne askan wi dañ ko doon teewlu bu baax a baax, ndax nag lépp li nga xamante ne rek mooy événement bu ñëwee dañ koy adapté jox li nga xamante ne mooy seen téléspectateur yi nga xamante ne mën nañ si bégal seeni xol. Jamono yee ñu weesu nag ñu nemmeeku ki nga xamante ni mooy Duudu ak kii di Ngóor bu nekk ci série Adja. Ñoom ñaar ñoon yee ñu laale woon ci li nga xamante ne mooy ay vidéo lomotif yi nga xamante ne dañ ci doon def naka sudul noonu. Coow li bari loolu ci ñoom ñaar ñooñee, waaye rek dafa mel ni coow boobu yamul lekk ci acteur yooyu di Duudu ak Ngóor. Mu mel ne rek dafa laal bu baax li nga xamante ne mooy partenariat bu ëmb lii di Patisen ak Marodi. Ba sax ci information yi jot rek ñu ngi xamal ne lii di Patisen dafa retiré woo ci li nga xamante ne mooy partenariat bu mu amaloon maison de production bi nga xamante ne mooy Marodi. Lu koy fasal nag mooy fan yi gisuñu li nga xamante ne mooy épisode série Adja yi muy daw ci télévision wala sax ci chaîne YouTube bi nga xamante ne ko doon diffuser foofu. Loolu nag def njàkkare ak tiis ci askan wi nga xamante ne ñoom ñoo doon bégee bu baax série bii di Adja. Donc nag lépp li nga xamante ne rek toftal na ci comme information, dinañ leen ko digtal incha Allah ci seen chaîne bi nga xamante ne moom mooy seen chaîne leader.